Dafa bëgg. Xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne wallaahi su weeru koor amutoon te ñuy ay jullit lañ, nga ne leen nit dana xiif ba xiif ray ko mbaa mu mar ba mar ray ko, mu ne du dëgg. Yàlla nag ne tey ma mosal leen koor, ndax bu ëllëgee bu leen nit tawatatee xiif, kër ga dara bàyyiwut fa, ngeen ne mosoon naa ko lu métti la, dimbale ko. Dañ maa coupé ndox, nga ne mosoon naa mar lu métti la. Moo tax kon koor professeur la ci defar jikko yi. Koor professeur la tamit ci liggéey maanaam société bi. Moo taxoon ku mel ni Omar ibnul Xattaab dafa nekkoon koo xam ne benn bis dafa toog ba si yàgg rek mu xiif, lekkut lu yàgg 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 bay bëgg a dee ci xiif. Ñi laaj ko, mu ne: axsha an asbaa fa unsiyal jaaia, damay ragale regg, regg ga fàtteloo ma ko xiif, waaye damaa bëgg a mos xiif ndax ma mën a bokk ak ñi xamut luñ lekk seen xiif ba. Daloon na benn saxaabi yu jamonooy sedd dafa jot, xamoon na yëre yum sàngoo, mu summi ko, commencé karkar yi ca sedd ba di lox. Ñi laaj ko ne ko lii nag, mu ne ñi xamut yëre yuñ sàngoo yëpp maa leen waroon a dimbale te uma doole ju ma leen dimbalee, kon dama leen di dimbalee bokk ak ñoom seen coono ba, moo tax ma mujj di lox nii. Loolu mooy yëg-yëg pire. Moo tax yonent bi ne duhut jullit ki lekk ba regg, dëkkandooram bi dëkk ak moom xiif te fekk moom mu xam ko. Looloo tax Yàlla di la fa defu koor, loolu la ca jublu. Moo tax koor ñëpp a ko daan def. Daawuda daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Yuusufa daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Ñi laaj ko ne ko lu tax ngay bëril koor te Yàlla ak la jox ndam bi suuf yépp mu ngi sa loxo? Mu ne damaa bëgg a mos xiif, ma man koo dimbalee ñii xiif te maa leen waroon dimbale, taxuma lu ma leen dimbalee ñoom ñëpp. Omar ibnu Xataab daana koor ba ci kanam dégg biiram bay xur-xuri ngir xiif. Mu ne ko xarxir aw laa tuqarqir lan tazuuqa laama xatta yasbaa atfaalul muslimina. Mu ne ko boo xeboo yëngatu, boo xeboo ñàkk a yëngatu, dootoo lekkati yàpp ba te doomi jullit ñëpp a lekk ba suur. Moo tax ndeysaanam mu sadd waaye in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juuci aw tanjali anhum gawashiha juucul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhaana muliha fa man yubaari aba xafsin wa siiratihi wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha yowma stahat zawjahu, yowma stahat zawjahu lxalwa fa qaala laha min ayna lii thamanu lxalwa fa ashriha maa saada an quutina fal man quutina fal muslimuuna bihi awlaa fa qawmi laytal maala radiha kasaaka axlaaquhu kaanat wa maa uhidat baadu nubuwati axlaaqun tuhaakiiha. Lii la shaacir ba mujj way ci Omar ibnul Xataab di ko tagg. Mu ne xiif naa ci tata xiif bokkaale kook ñu xiif ña. Mu ne xiif ak xila xalifatu bii di Omar te àdduna ak lépp moo ko xilif, day tekkale ak dëddu. Mu ne kan moo mën a méngaleeg Omar ci ay jëfam yu baax ak ay jaar-jaaram? Ku ko mën a niroo xamu fi. Xoolal ba soxnaam say defar nàkk ak naar ga, mu ne ko fu may jëlee nàkk ak naar ak ñëpp tan ma lii bu ma ko lekk ñëpp ko war a lekk ndax maa leen jiite. Kon nag loola mooy rolu njiit, fa war a bokk ak population ba nattu ba, jafe-jafe ya, naqar ya, war a bokk ak ñoom tamit bànneex ya, waaye warta daataarloo bànneex ba bàyyee leen coono ya. Te loolu moo bari ci njiit yu gën a bari ci suñ jamono yi. Kon nag koorangoog xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee danaa la sofal ci koor li nga xamee ne nii sosal naa la ko ci waxoon naa la tey ci darsu bi njariñal koor, ne yow mi xoor daal nga jikkoo jikkooy malaaka, dem nga sax ba ci kanam nga xeeb ko mujj jikkoo jikkoo Yàlla. Yow mi koor jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo. Jaamu Yàlla goo waxati ku dul koor mos nañ koo jéem a defal ku dul Yàlla, mos nañ koo defal, mos nañ ko defal ku dul Yàlla. Waaye bi nga xooree jaamu nga Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ngistal.
Ab naafiq mënu ko, kuy ngistal mënu ko. Boo xooree, Yàlla sant na la ko ngir bëgg nga mos xiif, ngos mar. Boo lëgee bu nit ki xiifatee mbaa mu mar, nga mën koo dimbale ne mosoon naa ko. Wallaay, boo kooree moom tamit, tabaarakallaahu, jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne mbooleem ñi Yàlla mos a bind ci nit ñi, Aadama ba ci Sayduna Muhammad, ñëpp jaamoo nañ ko Yàlla. Ñëpp ko bokk ci jaamu Yàlla ci kutiba alaykumu siyaamu. Ndax koor dafa métti, bàyyi lekk, bàyyi naan. Yàlla nañu farataal naa ko ci yéen, ñu ne ko ya métti na di ñun rek. Mu ne déedéet, du yéen rek, kama kutiba ala lazina min qablikum. Moo tax kon tasbih bi lil fardiyati mais laa lil hayati. Ñu nag ñoom niroohuñ ñu doon kooree, xamoon nañ koor waaye xamuñ weer. Ñun la Yàlla jagleel ñi xam koor xam weer. Boo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sos ak yow ci wàllu woowa.